Moom ku góor ki moo dem jëndi ndaw bu 30 000 jox ma ko.
Ndawu 30 000.
Woon na barki Seydina Muhammad, mu dem jëndi ndaw bu 30 000 ñoo jox ma ko.
Ndaw 30 000 nu mu mel moom Collé? Waaw, la xew?
Parce que man dama amoon ko ma nekkal ko xam ne maanaam moom def nañu 8 ans, yaa ngi comprendre?
Maa ngi ka xam.
Am ko xam ne genre ci yoon nga xamante quoi, mais dama ko doon jéem a mbaraan quoi, yaa ngi comprendre? Léegi nag comme que moom dama ko doon wax tout le temps, man sama papa su xamee ne damay farantu rek daf may maye. Léegi moom dafa muus, léegi fan yooyu rek mu toog, man maa bëgg ñëw seen kër, maa bëgg ñëw seen kër et tout. Yaa ngi comprendre? Fekk man ak moom dañ doon génn, après ma may invité seen kër, mais maa ngi man lu ma jaaxal mooy man musuma def rapport, mais man xam dama awma, musuma def rapport, mais man awma ndaw. Fekk man ak moom dañ ko njëkk a def, sañew ma. Après ma ne ko man moom
Naccoo naccoo Collé, bay français yi.
Waaw, ma ne ko man dara génnul si man.
Waaw.
Bon, mu ne man garaaw parce que xam naa ne yow xale nga et tout, wax ay waxam affaire yoonu, yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi ma ñëw suñu kër, waxtaan sama yaay, sama papa, xam nga moom sama papa moom bëggul ñuy farantu. Mu ne ko bu dee bëgg nga ko kaay ma may la ko. Mu ne ko bu dee bëgg nga kaay ma may la ko. Léegi mu ñëw ñaan si ma, ma ñëw sëy si. Léegi nag ba ma ñëwee sëy si, 4 jours, 3 jours, seen waa kër di toog di xaar ay affaire de darab et tout. Léegi mu ne Comme que dama bëgg yow, mu ne ma comme que man ak yow ñu mus nañ ko def.
Tey nga dee de.
Léegi damaa bëgg moom ku góor ki moo dem jëndi ndaw bu 30 000 jox ma ko.
Ndawu 30 000.
Woon na barki Seydina Muhammad, mu dem jëndi ndaw bu 30 000 ñoo jox ma ko.
Ndaw 30 000 nu mu mel moom Collé?
Genre benn gélule la rek, genre danga koy def sa suuf ay 3 minutes, après nga doog koy def. Yaa ngi dégg?
Sa suufu Fan noonu?
Genre sa kanam nga koy dugal.
Kanam visage la, ma chérie, sa taat yi, waaw.
Sa suuf, waaw, foofu nga koy dugal benn 3 minutes, après jour boobu ma dugal ko, après mu yéeg sama kaw, dara génn. Moom affaire yi dëgëru, après si la jël baaraamam dugal ko si sama lii bi, di ko si dugal dugal ba mu génn, ba ndaw bi génn. Après mu woo yaayam, seen waa kër ñëpp ñëw. Fekk moom guddi gi dafa ko doon wax yuuxu, parce que soo yuuxu dina xam ne lii.
Kon affaire yi noonu lay demee.
Maay bis mu ne ma yuuxul, comme soo yuuxul duñu xam ne yow ak am nga ndaw, yuuxul. Léegi mu ne ko man nan lay yuuxu, man nan lay bàyyi ko, loolu ba ma gën a metti.
Waa ji dangaa tëddanteeg moom avant mariage bi.
Voilà, en fait.
Nga gis ne xaaral ma récap cas bi, ma chérie, tu as quel âge?
19 ans.
Ok, 19 ans, nga génn ak waa ji combien de temps avant mu lay takk?
Ay 7 mois yooyu.
Ok, alors moom mi 19 ans la am, nee na muy génn ak benn xale bu góor à peu près 7 mois. 7 mois, ok.
Waaw.
7 mois, mais jox na ko boppam ba mu gisee ne tëdd naa xale bu góor bi amul ndaw. Bon, am na, je veux dire seere na, mais deret gi nekku fa, hymen bi nekku fa. Yéen a ngi comprendre fi may waxee. Léegi nag moom muy dutee fan la affaire yi jaar daal, mais ba léegi amu ci explication. Jamono di dem ba waa ji ñëw takk ko. 21 la, 21 ans la am. Lii loolu 21 ans nga am wala lan nga wax? 19 ans.
19 ans laa am.
19 ans la am, 19 wala 21, bu leen ñu sonal, bu leen ñu sonal. 19 wala 21, da ngeen ñeme weddi nit. Ah waay waay, mu ngi noonu, 19 ans la am, duma wax sax 21, 19 ans la am. Yéena ko gën a xam âge am, dina leer. Léegi moom mi comme tëdd naag waa ji ba voilà, xam nga xale jigéen ñi moom bu ñu la joxee seen bopp rek foog mariage am moom. Waaw, loolu moom pacte de mariage la, yaa ma gën a noonu. Léegi waa ji takk na ko, dugal na ko ci kii bi, mais ba ko waa ji takkee, mère vampire yi dañ doon xaar affaire de ndaw, affaire de sër goroom. Léegi nag waa ji dem jëndal ko ndaw buy jar 30 000. Ku def chiffre nañ ko tëbal, amul sax demal ma ñëw, nañ ko tëbal mu dem di perturber nit ñi noonu. Bañ après ba moo waa ji xam ne seen yaay sër bi lay xaar, te war na leen carrément ne moom lay xaar pour xam ba xam goroom jànk la wala déet. Jëkkër ji dem jëndali ko ndaw, ndawu 30 000. Ndaw bi nag nee na nii la koy defee ci ay waxam ba léegi. Day jël affaire bi, genre capsule la yooyu, mu dugal ko ci ay taatam, dugal ko ci biir anam. Quelque temps après, bon, quelques minutes wala je sais pas, Jëkkër ji ñëw tëddee ko. Jëkkër ji nag comme moom banaana fuusaa la awraam bi ngemboo, yaa ma gën a noow, koddal bi du dëgër. Génne na lu ne léng, waaye awra bu yara dal la yor. Waa awra bu yara dal daa am. Génne lu ne léng, lu ëppatalaw, waaye fajul dara. Moom awraam dafa yara dal, koddal bi dëgërul. Forcé na ba sonn, munul fexe ba jëli ja fa ndaw bi nekk. Du coup daa rocci awra, ah, dugal baaraam, yóbbante loxo. Fa la loxot loxotee ba mel ni gynécologue buy seet lu mu gisul ci biir taatu ku jigéen. Loxoti na daal, jàmbaatoo na foofu ba loxoti ndaw bi génnee. Affaire ba daal di tuuru ca dara ba. Ba ñu paree, waaye nag nee na Collé, ah, foog nga yuuxu de. Nii laa koy récapé, samay propre duul la. Mu ne Collé yuuxul, parce que boo yuuxul, sama yaay dafa mboŋ, sama yaay dafa muus, mun na xalaat ne amoo ndaw. Mu ne ko yuuxul, yuuxul, na yuuxu ji jib. Collé commencé, yaa ma gën a naw. Wu yaay, wuy sama ndey, wu yaay, wuy sama ndey. Mais waxew ko nii, franchement waxew ko nii, da doon exagérer affaire yi ba yaay ji fëgg bunt bi. Lan la, lan la, lan la, lan la? Ñu ñëw expliquer ko yaay ji, xam nga rek muy mu mel ni yëgul lu xew te moo gën a xam lu xew, moo tëgg lépp. Ah, léegi nag ndaw bi génn na, sër bi ñëw na, waaye problème mu Collé actuellement nii foofu suturaal nañ ko ba xew ma paase na, fecc nañ, andil nañ ko juróom-ñaari ndënd. Waxul lool, mais maa ko ci duulaale pour cas bi gën a neex, parce que sama récap la, lu ma neex laa cay ñambaasaale. Si tëgg nañ juróom-ñaari ndënd jour boobu, tell tell léegi foo toll di ko dégg ci biir suñu biir koñ. Fecc nañ fecc, naan nañ naan ni, mbaxal nañ mbaxal gi ba mu saf, kaani, limon, lépp ci biir, yaa ma gën a naw, daqaar ji di jolli. Instant yi nag neex-neex bi jàll na. Daj dëbb bi jot, daj dëpp gi jot na. Nee na jëkkëram à chaque fois que bu ñu xulloowee ñoom ñaar, da koy fàttalil démbam, da ko naan kaa ñu dellu démba. Ma ne ko dañ da ko naan nañ dellu démba. Suturaal gam ko suturaal yépp da ko koy tegal ci table yaa ngoone bi, sur un plateau d'argent nag la ko koy tegal, ni ko amoo woon ndaw, bul fàtte. Te xam na ne jëkkër ji kuti la, xam na ne bu ko waxee loolu, Collé lu mu ko mënoon bëgg a wax rek da ko fay arrêté. Jëkkër ji nag fu mu ne ni da koo poñe ci kàddu, ci secret, parce que lii mu ko xamal nii dafa rëy. Léegi Collé, lu waraloon sa woote? Qu'est-ce qu'on peut faire pour toi?
Léegi li ma gën a jaaxal booy maa bi sama dama bàyyi sama liggéey, bàyyi sama lépp lépp, ñëw sëy si. Léegi su ma ko waxee damay dem liggéey, mu ne ma mënoo dem, kon kër gi kenn du fi nekk, wax ay waxam et tout. Yaayam tamit noonu la ma sonalee, lu ma togg ma ne dafa saf xorom.
Privé bi suba la.
Su ma raxasee ndab yi sax, mu ñëw jëlaat yëpp raxasaat ko sa teg ko fële, naan ko man dama salte, maa def lii et tout.
Yaayu xale bu góor bi mooy def loolu?
Mooy def loolu. Te may bis xam naa ni man genre sama àdduna dafa yàqu ba pare, parce que man topp naan damay sëy, damay sëy ba dugg ci moom. Instant ba duma dem fenn, toroxal na ma, teg ma si biir kër gi. Suy liggéey sax 500 la may bàyyi néeg, nga xam ne su ma si defee omelette sax day jeex, je te jure. Añ duma ko def.
Attends, attends, nga ne ma chérie, pardon.
Buy dem liggéey 500 la may bàyyi, teg ko si fii, su ma yeewoo fekk ko fi, may dem, su ma si defee omelette sax mu jeex. Duma sax añ. Reer bu yaayam bu ñëwee ne ma toggal li, ma togg ñu reer, ñu doon tëddi, genre man un vie mun naa
Mu ne toggal ak ma chérie, ndànk rek s'il te plaît. 500 la lay jox bu xëyee, bu ñëwee dina fa fekk añ wala du fa fekk añ?
Non, du fi fekk añ, parce que moom fu muy liggéey foofu lay añee.
Ok, ndànk rek ma chérie, ñu mën a comprendre. Léegi reer bu jotee, comment vous faites?
Yaayam day ñëw, yaayam ay 18 heures lay wàcc, su ñëwee jox ma ne ma demal toog, wala ma togg ay foie wala genre ay kii nii, togg bu gaaw rek ma togg ko. Léegi su ma ko toggee.
Yaayam moo lay jox dépense?
Moom musul yëkkati dara ne ma am. Yaayam mooy yaayam, maanaam moo yor sama vie, yaayam moo yor sama vie, yaayam moo may jox ma lekk, yaayam moo may def ma kii, je te jure. Te mus nañ jotee ba dem ba si yaayam dima ko wax, ñu toog, yaayam naa waxoon naa ne kii amul liggéey, amul dara, mais yow yaa bëgg kay moom, ndax kenn boolewul leen, yow yaa fi ñëwal sa bopp et tout, wax ay wax.
Yaay ji kan la doon wax loolu, yow wala doom ji?
Man la ko wax, dama carrément waxoon yow ba nga doon sëy si, dewoon naa ne carrément que sama doom amul liggéey, amul liggéey, jàpp si dara, boobu jàppul woon si dara. Man comme que yow yaa bëgg sëy nag, man lépp maa koy joxe, maa joxe dépense, maa joxe def nii. Mais que puis ku góor ki ba genre dafa bëgg Tout le temps, tout le temps, chaque jour muy yéeg sama kaw, chaque jour. 3 jours yi France, 3 jours yi damay seetlu ko, su ma toogee sama tubéy bi day tooy et puis sama kii bi day xasan. Xaw ma nag lan la. Man sama yaay bu duma ko wax dara parce que xam naa nu mu mel si man, je te jure.
Yow lañ dul jox dépense, waaye yow yaa mën a écarter say tànk ba mel ni ku ay tànkam ba mel ni joxe ko ba mel ni ay tànk junkoom, ma chérie.
May bés tey jii su ma ko joxe mën na jàpp si dara. Man tout le temps nee naa su loolu lay wax naan amoon ndaw, yow maa la suturaal, maa def ne te man su ma nekkoon ne ko yow sa baaraam nga jël déviergement et tout.
Comme yéen ngeen ne jigéen ñi da ngeen hypocrite ak ñi ma ko sañ a wax. Man bugguma loolu, bugguma jigéen góor di la xas sa jëkkër. En tout cas man bugguma jigéen bu mel noonu. Man sama jëkkër, man nga taxaw suñu bëti ñeent, man loo xam ne man ak yow ak kii ñoo ko séq ci biir néeg bi. Jigéen ñi yéen a perte kay, ñi toroxal ñii laay waxal de, yéen a perte kay. Yow sama jëkkër, yow man ak yow ñu tëju ci benn néeg. C'est comme yow yaa ma mën a waxal lu rëy, waxuma la ak man mii nga xam ne damaa dangiiral saf laa mañ ci jigéen. Yow yaa may cottal, man may noppi.
Ba pare suñ jotewee
Luy loolu xarit laa ilaha illallah.
Ma bés suñ jotewee
Ana sos.
Suñ jotewee maa ak moom dafay nekk di ma saaga. Un jour mos naa jël seen bagage ne damay ñibbi. Après mu nekk di jooy.
Toog leen foofu ñu leen dëbb ba ngeen nooy, ngeen ñàkk fayda cim. Man lii moo mën a dagg sama xol bi, jigéen bu ñëw naan ma sama borom kër mu ngi may xas parce que waa ba ma kiiwee aw ma woon ndaw mu suturaal ma, léegi dafa ñëw di ma ko xasee. Man xam nga bu ma ko waxee du ma xam nu ma koy wax, ma bëgg laa lekk.
Kon ma besti léegi man sama yaay su yëgee ni que man dama man woon ndaw man léegi nan lay def may
Sa yaay lu mu koy yëgee, ma chérie?
Comme que moom saa suñ jógee rek wax tey jii imaginer ma sonn si kër gi ne damay ñibbi.
Yow amoo dara loo mën a tuumaal sa jëkkër.
Nee naa la genre biñ doon ba mu ma doon jël moom dugal bu dugalee affaire bi dara génnoon loxoom la mujjee jël baaraam bi pour affaire bi mën a génn.
Xolle loolu du kaa, loolu du kaa. Ay baaraam la jël ak tànk la jël ak tuun la jël, suñuy gat nekku ci. Loolu moom du benn kaa, ma chérie. Loolu moom pesewul ci balance bi. Yow sa jëkkër a ngi noonu, doomaraam jooju moromam yépp bu ñu koddalee seen sidit yépp ay taxaw. Am na góor yoo xam ne bu ñu koddalee xarit boo gisee seen awra yow ciy choqué. Am na ñoo xam ne soxlawuñu sax koddal, dañuy sol pat e def loolu e kabilaam duma ko laal, jëlaatal sa yëf, jëlaatal sa cadeau, duma ko laal, merci beaucoup mon bébé. Yow sa morom yi boo taxawee sa morom yi taxaw, yow da ngay toog, da ngay toog ndax gàcce da lay rey, dangaa yow sa awra moo yaradal sama xarit. Yow yaay xasta yow. Te foo fekk koo xam ne yow jaay ma guerre bi laa la wax, ngay ñëw di ma jaay dangiiral fii.
May bés dama seetlu xoolal. Maa bés maa bés
Yow foo fekk góor goo xam ne tubayam daa yëmbax, cela veut dire xuuram yaa ëpp sax awra bi, xuuram yee diis. Foo fekk góor gu mel noonu rek day naqari deret, mën a wax, mën a wax, mën a xaste. Bu la xasee rek nga xas xar suuf si dugg si. Tubayam baaxul, ku tubayam baax waxam du bari ci góor. Doomaraam yi ngi noonu ngeen rëyee gat, rëy làmmañ, mën a xaste. Waaye ak di ngeen di xas de. Laay la xay la laa Mahamada rasulilaay. Man sama jëkkër ma tëju ak yow ci benn néeg, loo ma sosal ma mën la koo sosal lu rëy, même bu dee lu ngay wax dëgg la. Xarit boo waxee bu ma génnee wax dangay lem sa geen toog ci. Keroog ngay bàyyi Yàlla yow. Yow di nga dem jëli kaamil yu gën a rëy ci àdduna bi pour teg ci sa loxo pour waat ne li ma la waxal du dëgg. Bu ma paree ba classé say dossier, yow mbedd ba sax boo fa génnatee duñ la may jabar. Yow da ngay obligé taxaw ci digg mbedd bi génnee sa awra naan leen li sama jabar di wax du dëgg, sama awraa ngi nii. Yónnee leen ma seen xale yu jigéen ñi ma dugg ak ñoom ci néeg wan leen ne sama jabar lu mu wax du dëgg. Ay laka illallah, ay waay bu ma la waxalee ba bàyyi la. Laa ilaaha illallah. Yow benn wax nga may waxal, man ma waxal la téeméeri wax. Te yow ñun jigéen ñi kuñ dàq nettali dañuy duulalante. Ko ñoo koñ ma ku ma xam ak ku ma xamul yëpp dinaa taxaw ak yow ba pare bënn samay bët nga xam ne maa mën a théâtre. Allahu akbar, bënn samay bët di jooy. Xarit nga xef dama la naan yéen est-ce que xam ngeen ne sama jëkkër musuma soq? Nga ne lan? Ma ne leen musuma laal de.
Benn problème. Man daal dama accro ci porno.
Ma chérie, xam nga yow, merci Kabi, yow yaay wax mooyu ëppatalaw yow.
Ah, maa ngi jégalu, dama kii ci vidéo yi
Dangaa accro ci vidéo laalanta yi.
Waaw.
Waaw.
Mais Mais bi ma ko dalee seetaan yàgg na de, mais musuma pénétrer sama bopp.
Kii ci bloqué ko laa jëm.
Man maa ngi tuub.
Sa tuub googu ci boppam di ci japonais yi ngay retrouver wu japonais téléphone yi. Xarit.
D'accord.
Benn mot français lu jëm ci biir néeg bu mu fi ñëwati. Live bi nga bëgg mu tëb wala sama chaîne bi.
Non, non.
Yow nga ne musoo jël dara di ko dugal sa biir taati, cela veut dire karotoo sa bopp, ñambi woo sa bopp, batante woo sa bopp, waa baaraam sax demu fa.
Déedéet, mais
Waaye yaa ngi mballu.
Mais comme bu ma koy seetaan, damay laal sama kili kili bi.
Mballu la xarit, waxal wax ci ma ne ko neel mballu, mballu la. Mballu la, amul leneen.
Waa mballu
Laal sa kili kili di ko Foroote kay mballu la, ndax waxal mballu.
D'accord. Waa d'accord, mais su ma ko defee ba pare, damay réccu, dama naan ne dootuma ko defati, mais damay toog ay un mois, 2 mois après ma ñëwaat ma defaat ko, mais damay laal, dama xamul ba xam loolu mën na ma indi problème si.
Ban façon problème noonu?
Ba xam mën Na comme ba xam mën na tax ma ñàkk sama ndaw.
Mballu de yàqul benn ndaw gi, musuma gis nit bu mballu ba yàq ndawam, ma chérie. Am na nag docteur de rue yi koy wax, ma ne ko am na docteur de rue yoo xamante ne maa ngi ñooma yam, dañuy tiit di wax. Am na ñoo xam dañ la naan mballu day yàq, man musuma gis loolu ba ma juddoo ba léegi, mballu bu yàq ndaw. Docteur yooyu nga xam ne maa ngi ñooma yam nag, suñu diplôme ci mbedd bi lañ ko amee, yaa ngi comprendre? Diplôme virtuel la ñu am, cela veut dire boo ñu nee am sa diplôme, ñu ne la ma nga kër ga, am naa gëlëm ma nga gànnaar, yooyu lañ lay def. Waa si am naa gëlëm ma nga gànnaar, ñun yooyu la ñuy maye. Ana diplôme, ñu ne la ma nga kër ga. Ah kay, waaye diplôme bi doo ci mës a teg sa bët ndax existé wul. Ñooñu ñoo la naan mballu day yàq ndaw. Xam naa nag dañ koy wax pour mballukat yi mën a arrêté, ndax loolu wax dëgg Yàlla boo jaxase ba accro, mais jigéen bu accro ci mballu moom, franchement loolu du dara. Góor bu accro ci mballu kay mooy problème bi, parce que boo demee ba sa awra mënatul jug moom, parce que góor mooy dugal, jigéen du dugal. Jigéen moom da ngay tijji say tànk rek, yaa ma gën a noo. Jigéen buy mballu moom du bu accro ci mballu, loolu du kaa, du kaa de.
Du cas.
Non, non, non.
Bon, parce que man yenn saa yi
En plus nee nga ay 2 mois, 3 mois, xanaa lu tax nga commencé ko def, da nga doon flirter ak sa copain?
Non, parce que man loolu mosuma ko def moom, sama ex.
Yow moom lu tax nga commencé seetaan film laalante?
Comme genre bi doon am ay 16 ans, 17 ans, dañ doon jël suñ téléphone yi ay cousines yi wala suñu koy grande sœur dañ ko ci doon gis.
Merci Mimi mon bébé.
Léegi nag buñ demee, parce que instant yi man maa ngi sama ay 21 ans, léegi buñ demee ba am téléphone, si suñu xel day nekk ci comme vidéo yi doon gis ci suñ téléphone cousine yi, yooyu mooy tax après ñu dem di ko xool. Mais comme bu ma ko defee ba pare, dama mere sama bopp, ma nekk lii dootuma ko defati, mais damay toog ba benn moment damay dem xool ko. Mais man sama ex sax, lu tax ma bàyyante ak moom si la bokk, parce que da doon bëgg di def loolu te man doon ma ko woon nangu. Parce que man nangu ma ko franchement, loolu si loolu daf ma leer ni man nangu ma loolu.
Merci Kabi.
Ok. Léegi nag man yenn saa yi damay toog ma tiit, ma nekk est-ce que
Ma chérie, ma chérie, comme appel yi dafa bëri, loolu moom du cas, franchement parlant. Loolu du cas.
Ah d'accord.
Bis boo fa dugalee dara nag, parce que ci foofu nga jëm. Mballu mooy loo xamante ne boo ko commencé, yow da nga naan par mois ay tout ça nga koy def, ça m'étonnerait, mais bon, je crois en tes dires quand même. Li nga wax ci laay fiyewu. Problème bi mooy lenn, mballu en lui-même du problème, mais problème bi mooy merci Kabi, mballu la kii la ñuy wax. Kon nag c'est pas le problème, c'est pas du problème en elle-même, parce que on dit une masse, yaa ma gën a xam, mu ngi noonu. Mais ma chérie, Bémol bi mooy yow boo demee ba accro ci laal sa kili-kili yi ba def ko ay laafu avion, doo ca yam, di nga jàmbaatoo sa taat yi ci benn catu baaraam ngay commencé di dugal ay catu baaraam naan fa lay neexee di, parce que xam nga lu tax sa biir aana bi day xasan, ndax da ngay am envie, sa aana bi day tooy xepp di xasan, te foog de temps en temps nga dugal di wokk paroi yi ngay commencé, buntu bi ngay commencé di naan da ngay wokk noonu.
Oui.
Wokk boobu mooy andi xaaju baaraam, après mu dugal baaraam bi yëpp. Bu yàggee loxo moo fay dugg, parce que di nga concombre, di nga doof xarit, di nga carotte, di nga ñaam bi. Bu yàggee nag yooyu yëpp dootuloo doy, awra ngay wëri ji.
Ok, merci.
Kay Bayaalu Khoudia Badiane en téléchargement, ma chérie. Defal attention, dégg nga.
Ah, merci. Ok, merci beaucoup.
Voilà, bisous mon bébé, je t'en prie.